Tuhfatu mutaddirihina fi tawassul bi asma'i mufaddalina. Alhamdulilah wa salla abada allati bi lana wadda abada sayyidina Muhammad wa alihi sahbihi sallallahu alayhi wa sallam yow bi asma'i sawa tawadi fa qultu yaa xarib yaa mujibu. Tuxfatu bi ndax mu ubbee ko mooy Cheikh Ibrahima moo wax ne Sëñ Bàmba ci dëndam la ko tànq. Moo tax lu may def rek ci laay moom laay tàmbalee. Lii ñuy def nag ab liggéeyam la doon jël si lii, ndax li initiative bu rafet la, man maa ko xalaat di ko def, mooy di jox nit ñi ñuy ndogu te Yàlla tax. Mais nag dama bëggoon lancer benn message rek di wax ne ñi nga xam ne lu baax ñor na leen, nañ ñëw jàppale ñu, ndax néew nañ ñu ñuy jàppale. Ñun soxlawuñu xaalis, suukar ak café rek lañ soxla. Te 20 fan yi Cheikh Ibrahima Fall yi dama bëgg a rayu nag, bu dee yi ngeen may dégg, képp koo xam ne lu baax ñor na la, maa ngi lay woo nga ñëw ci jàpp ci ndogu yi ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Adama Faye, Adama Faye ku def kat lu baax ñu ngi koy woo, Marème Faye Sall ñu ngi koy woo, président sax ñu ngi koy woo mu ñëw def jàpp ci. Ndax yàgg di dama ko yàggoon a xalaat pour def ko, mais tey la ko Yàlla dogal. Te ci kàttanu Yàlla, bu Yàlla defee jàmm déwén, ñi caabi féete ginnaaw laa jëm camp pénal. Waxtaan naa ci, maa ngi ci waxtaan ak ay kilifa bu soobee Yàlla. Na ko ñëpp xamee noonu ne daal lu baax la, ñun ñoo koy def, fii lañ koy defaree di ko dugal ci oto yi, ñu koy bu oto yi wàccee ñu leen koy jox ñu koy ndogoo. Am na mbokk taalibe yoo xam ne fii la ñuy jaar tamit di fi doge. Waaw, mais nag dañoo néew kuñ ci jàppale. Kullu ku baax ñor rek ñu ngi lay woo nga di jàppale ñu. Suukar ak café xeebuñu dara, mburu lu mu mën a doon baax na, ñu ngi leen di woo. Waaw, parce que koor loo ci def Yàlla da la koy fulal. Waaw, ñun ba koor duggee bi rek dañoo dagg suñu liggéey nekk ci. Kon ñi ngi sàkku mbokk yi ñëw jàppale ñu ci, ñi nga xam bëgg nañ lu baax nañ ñëw dimbali ñu. Àndaw ñu ngi lay woo, ku bëgg Cheikh Ibra la, jàmbaari Cheikh Rafal ñu ngi leen di woo. Waaw, moom lañ koy jëfal, nañ ñëw. Waaw, Saliou mii sama rakk la, saa bu wàccee fii la ñëw di ma jàppale, ñoo bokk kër. Waaw, Baay Faal nag ñu ngi ñëw, ñu ngi andi suukar, ñu ngi andi café, ñu ngi andi mburu, lu ne ñu ngi koy andi. Mais lu baax du doy, moo tax ma bëgg koo yaatal RDV ñëpp dégg ko. Ku dégg sama kàddu rek maa ngi lay woo nga jàppale ñu ci ndogu yi. Première édition la, maa ngi koy doog a tàmbali. Bu ñu jàll mayee kàttan bu jàmm ak salaam déwén, ñu caabi féete ginnaaw laa jëm camp pénal ci kàttanu Yàlla. Maa ngi ñaan ku dégg sama message nag ma ñaanal te na nga ñëw jàpp ci. Xeebuñu suukar, xeebuñu café.
Mais lii di am sax
bis bu set ba koor gi jeex day am. Te 20 fan yi damaa bëgg aw nag laa bëgg ray ko ci kàttanu Yàlla, aw nag bu waaye xar sax boole ci. Ñi dégg sama kàddu nañ ñëw jàpp ci. Waaw, nañ ñëw jàpp ci. Bisaab sax xeebuñu ko, jinjeer lu waaye am andil ñu defar taalibe di naan di lekk, ndax bu ñu wàccee fii day xat lool te ñun ñoo leen di serwee. Waaw baax, parce que lii yaatal rek lañ ci jublu pour ñëpp dugal ci seen ñaq ba amu yiw. Waaw, suñ maam Cheikh mu suñ Cheikh Fall Mbor maa ngi koy sant bu baax, maa ci njëkk a waxtaan ak mun ma defal initiative bu rafet la. Waaw, Baye Fall mii day jàpp ci liggéey bu baax a baax.
Aleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu, leen jox seen wàccuwaay. Waaw, wokkatu bu dajee gestu la nag. Waaw, santaat Serigne Touba bu wér a wér, di jaraw lakke maam Cheikh Ibrahima Fall, di santaat sunu sang bu tedd Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou, yal na Yàlla yokki leeram. Moo waral ñu ci barkeelu di def sunu kéemtalaay kàttan ngir bëgg a am ngërëmal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam na damaa mënu wax, waaye sant nañu bu wér, sant nañu Serigne Touba bu wér, di raw lakke nañu maam Cheikh Ibrahima Fall bu wér, santati nañu Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou bu wér a wér, te di ñaan Yàlla sa borom subhanahu wa taala mu dooleel ñu ci darajey Serigne Touba ñu yeggali liggéey bi si jàmm. Waaw, kooku ci darajey Serigne Touba. Waaw, man nongali maa koy majjaal. Waaw, majjaal indi sama mbokk taalibe bi tamit taqale su town bi lu mu am indi, ñu boole daal di defar xewle jox ko jàmm. Waaw, ndax amuñu dara lu dul Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñoo nu dimbali gindi nu teg nu ci yoon ba tey ñu xam fa nu mën a teg sunu tànk ak fu nu war a mën a jaar. Waaw, sant nañu Serigne Touba bu wér, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Waaw, Sant nañu bu baax a baax barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Kenn joxe numéro. Waxe rek nekkul ñoo xam ne ñu baax lu baax rek la ñu wër ci koor gi, mais amuñu fu ñu ko def. Képp koo xam ne bëgg nga ñoo dimbali, ñu ngi fii ci côté police parcelle, jàkkaarloog tabax métro bi. Numéro Orange Money bi 977 964 28 48. Jàmbaar yi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall yi ñu ngi leen di woo ci ndogu yi, bis bu set lay doon, yombut ndax yi ngeen gis yëpp ñoo ko jaayante ci suñu xaalis tàmbalee ko pour ku ñëw fekk ñu ci. Numéro Orange Money ñu ngi koy rappelé waat 77 964 28 48. Guddi Cheikh Ibrahima Fall yi moo ma ci gën a ñor nag, nañ ma ci jàppale. Aw nag laa bëgg ak i xar, dama ko bëgg a rey. Waaw, ñu ngi woo andaw, ñu ngi koy woo di woo Adama Faye, Ñu ngi koy woo. Jàmbaari Cheikh Ibra Fall ñu ngi leen di woo. Ñu ngi woo ñëpp. Aziz Ndiaye, ñëpp ñu ngi leen di woo. Jërë ngeen jëf. Waaw, Baye Fall, sant nañ baax. Waaw, moom 4 heures lay jóg jël këll bi. Bu ñëwee ñu jënd sa café ak suukar tàmbali. Bi ñu fii bi ñu koy tàmbali, gaz kese la amoon ak gammel. Mbokki taalibe bi ñëw jàpp ci ba lii taxaw. Mais ñu ngi woo ñëpp, képp ku lu baax ñor. Waaw, sant nañ bu baax a baax nag. Pour mbokki taalibe xam ne lu fii lu ku fi joxe sa alal fu lu wóor lay, fu wóor lay dugg rek ñu xam ko. Waaw, jërë ngeen jëf.